Mbokk, jaa ngeen jëf, deeti leen jàmm ci rajo Futurs Médias. Ñu ngi ànd ak yéen ci Penco ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15 wala sax 33 849 16 40. Ñu jël kenn. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ne ziar.
Yàlla nangu ñu ziar ci aljuma ji, Seydou Nourou Ba.
Bisimilah.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, rafetlu liggéey bi. Di ñaanal ñëpp jàmm, rawatina groupe Futurs Médias avec son excellence président de la République El Hadj Macky Sall ak professeur Moussa Baldé, Yàlla defal ko jàmm. Tey dinaa wax ci ñaari kaddu rek. Benn kaddu bi mooy muy affaire train express régional. Wax dëgg Yàlla, defe naa date bi ñu doon xaar, à partir de tey train bi, képp ku nekk Dakar, soo bëggee dem dans la banlieue, di nga ko mën a jël. Loolu wax dëgg Yàlla, ñun citoyens sénégalais yi vraiment, rawatina sama mbokk waa Dakar yi, vraiment tey dinañ xam ne carrément son excellence tungu ne du teew ñuy nataal. Président Macky Sall dafa ñëw taxaw ci askan, Taxawu Sénégal pour liggéey ko. Wax ji bari na trop, ku nekk mu ngi wax lu la neexee laa la wax. Loolu wax dëggal te weddi gis bokku ci. Fi may jeexalee mooy fii ci Fuladu.
Yow nag moom da ngay politique rek, Oumar Sow tamit, wax dëgg Yàlla tamit, yow da ngay politique rek.
Fii bar kii Seydou Nourou.
Waaw.
Loo mën a def laala fii, politique moo ko doxal laala.
Waaw, d'accord, waaye nekkuñ ca campagne nag, nekkuñ ca campagne.
De nekkuñ ci man campagne ma kenn.
Waaw, demal.
Campagne ma kenn. Fii ci Fuladu laay wax. Dafa am yoon yoo xam ne sincèrement ñu ngi koy ñaan. Ñu ngi koy sakku vraiment, vraiment ñu am lu ñu ko mën a defaree.
Voilà, wax ci loolu.
Yoonu Kolda, mooy yoonu Kolda Saly Kégé.
Waaw.
Ba Seydou Nourou Ba, yàgg naa ko wax, dinaa ko yàgg en tant que liggéey bi tàmbali puis pont Ilel fii laa kaas ci rajo bi ci RFM ba Yàlla dogal tey pont Ilel bi léegi mu pare. Xam nga loolu sant Yàlla la. Médina Yoro Foulah fii laa ko kaas, ñu ne amul ay tali bu xonk. Ba tey actuellement liggéey bi tàmbali na ba département de Fouladou, zone yu bëri actuellement commencé nañ ko tali.
Merci beaucoup.
Loolu sant Yàlla la. Man lii laay jot ci rek, mais tam keneen nag bu defee lu baax da nga koy wax, keneen tamit kii bu waree def da nga koy wax.
Waaw, mais nag Oumar Sow, campagne guñu de te campagne ak seegul. Jërëjëf Abdou. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, ñu jël ko, ñu bañ a tamit dugg ci yenn considération yi di fi campagne tamit. Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam.
Waaw, Seydou Nourou, Mamadou Mador.
Ñu ngi lay ziar.
Futurs Médias.
Ça va bien.
Juma Mubarak.
Alhamdulilah, merci beaucoup, jërëjëf.
Waaw, man daal li nga xam dama ko ci wax mooy d'abord di yéene ñëpp jàmm, ñaan jàmm rek. Comme ni ko président Macky Sall di wootee jàmm. Ndax dañ ne jaboot jàmm mooy mbokk. Président jàmm la bëgg ci dëkk bi, jàmm lay dox, jàmm lay wax. Ndax jàmm li ci waay mën di yëngutu na nga ko def ci jàmm. Ñu moytu yenn violence yi nga xam day des fois yenn événement yi comme lamb yi ak yeneen yi nga xamante ne bi mooy côté politique beeg ak fu mu mënti xew, lu mënti am, ñëpp ay responsabilité. Muy journaliste ak sëriñ ak ñëpp. Ndax suñu borom ne kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Kenn ku nekk sàmm la. Te wax dëgg Yàlla ñun ñëpp dañ jaboote. Kenn ku ne war na ci mën di woote jàmm, di wax jàmm, dox. Képp ku nga xam da nga ko gis muy def naka su dul noonu, jéem a yee fitna, da nga war a wax ak moom, bu dëgëree bopp nga teg ko ci yoon. Loolu mooy dëgg. Ndax loolu mooy nekk lu nga xam ne doxal Sénégal. Ndax nañu yenente jàmm. Jàmm daal dafa nekk lu nga xam dañuy bàyyi xel ci suñu borom. Ndax ku ne xam na ne Yàlla daf ñu bind, mais dañ ko war a jaamu. Jaamu gi nag mooy boo def sa diggante sa borom na mu matee, nga bëgg li nga bëgg yëpp nga am ko ci kaw suuf yomb. Ndax dañu nekk ci fin du monde. Noonu nañ ci bàyyi xel. Ndax
Jàmm de, jàmm de, jàmm de loo ko jënd jar na ko.
Ma ne jàmm kenn amul njëgam. Kenn amul njëgam. Ba tax na damay wax ne jàmm jooju président Macky Sall da ciy dox, da ciy wax muy guddi muy bëccëg ci lu mu saa su nekk. Da kon moom mooy jiite, dañ ko war tamit di doxal jàmm. Ndax képp ku xaw xam dafay toog di wax naan waaw jàmm amul dëkk bi, moom moo amul jàmm, mais jàmm am na fi te nañu waxante li nga xam ne moo fi am. Nañu moytandiku. Dama dégg am ñuy wax naan affaire assemblée dañu war a wotee affaire homosexuel bañ fi am ak yooyu. Loolu ku ne xam ne loolu du fi am. Ndax du fi am, ndax assemblée ña fa nekk ñooñu ay jullit yu set wecc lañ. Te président de la République jullit yu set wecc la mu wax leer na. Barack Obama nee na, Barack Obama ñëwee nee na ko loolu du fi mas a am te du fi mas a am. Du suñu jikko, du suñu diine.
Bokkul ci ñun.
Kilifa diine yëpp félicité ko ci.
Merci beaucoup.
Loolu dafa nekk lu am solo daal, jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup Modou Medor. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, Abdou, ñu wéyal waxtaan wi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, ñu wéyal waxtaan wi ànd ak yéen ci Penco. Am na keneen. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi lay ziar.
Xaadimul Quran wa xalifatul muslimin Souleymane Ly Mbour.
Waaw lii, maa ngi lay ziar, ana waa Mbour?
Ziyaaratuna la tabur mbaɗɗa ba?
Shukran, a jaaraama Seydi Ly.
Waaw, machallah, di ñaanal Macky Sall. Yal na ko Yàlla may wër. Musal ko ci pexe yi noonam.
Yal na ko Yàlla xiir tamit mu liggéey réew mi. Mu jubóog daara yi, jubóog miskin yi, jubóog Serigne Mouhamadul Nil Moustapha Sy ak mboole seen waa réew mi. Di wax rek ne Serigne nu mu tudde Seydou Nour. Yàlla xam na ko ne dañoo am bésu alquran démb, doon delloo Lamine Fall njukkal démb, muy jàmbaaru daara ji, waaye dina ma doon neex. Dégg nga wax ji, parce que nag réew mi ñun ñoo ko bokk. Bu fekkee dafa am koo xamante ne dafa nekk ci réew mi di liggéeyal alquran, liggéey bu baax a baax, dafa baax gouvernement bi yëg ko, ñëpp yëg ko. Démb bu doon macha Allah réussir na. Am na solo lool foo ko takk rek, macha Allahu taala. Waaye da doon baax tamit ni ñuy defal nitu aduna yi, donte nag ñun nag ñoo doyloo aduna, doyloo Allah, jàpp àllaaxira, ne dañuy bàyyi aduna daal di liggéey ci kaw aduna. Mais ci aduna bi la ñu bokk. Kon di ñaan gouvernement bi, am na luñ ko fa ñaan, ñun dañoo soxla université. Université spéciale boo xamante ne ku jàng daara ji ba pare, mën nga faa duggi, fekk mën nga génn nekk docteur.
Nga jàngi fa xam-xam.
Waaw, nga jàng fa xam-xamu aduna. Est soxla nañu ministère centre yi tey nga xamante ay gindeek yooyu yëpp ñu jël ko jox ko daara ji, parce que comme que ñun la ñu wax la ñuy jël suñuy taalibe di ko yóbbu. Mais nañ ñu ko jox, mën nañ ko liggéey. Parce que nga jël taalibe yóbbu ko ci centre aneni de ñu koy fecculoo ci ni ma ko déggee. Wala ñu koy jàngal leneen, te buñ ko joxee sëriñ daara yi, sëriñ boo gisee journée Kaolack bi démb rek nga xam ne sëriñ daara yi du ñu cuune. Kon nag loolu ñi ngi koy ñaan ñëpp, di nuyu waa Fuuta.
Jërëjëf.
Di nuyu Thierno Mouhamed Lamine lii Maodo Fuuta, Thierno Fuuta. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Abdou Thiam, bu dee am na keneen ku nekkaat ci lim, ñu jël ko wéyal waxtaan wi. Am na kenn? Asalaamaaleykum. Wàññi rajo bi sëñ bi, rajo bi na wàññi ko ba jeex. Allo.
Oui, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sama sëriñ, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax.
Sëñ Mor Niang bu Mbacke Bari la.
Ana waa Mbacke Bari?
Oui, waa Mbacke Bari ak waa commune rurale bu Thiamène May Mouna Mbaye yëpp ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf waay.
Xanaa suñu yoonu bon woowu rek la ñuy jàmbataat. Yoon wi daal, Seydou Nourou, Louga Linguère benn tëri bii lañ fi am. Waaye wax dëgg Yàlla, li ma la waxoon semaine bi passée rek, ñun dañu ko ci coono ba léegi gisuñu benn matukaay yoo xam ne gars yi def nañ ko.
War nañoo gaaw nag de.
Yoon boo xam ne génne neen 39 milliards ci li ñu wax. Te ba léegi nii ñun mënuñoo fexe ba ñu indil ñu équipe bi ñu waroon a def fii. Beneen bi des, hôpital Louga bi. Yow gis nga fan yee passé, gis nga jafe-jafe yi ñu doon dund ba médecins yi génn ci biti. Donc te loolu yëpp Djily Mbaye moo ko fa defoon. Tali yi Djily Mbaye la, lamp yi Djily Mbaye la, jumaa yi Djily Mbaye. Ñun daal politique xaw ma lan la, mais ñun daal politique bi amuluñu benn njëriñ. Yow kii nu mu tudd Seydou Nourou Ba. Loolu xaw ma lu ko def daal, mais ñun région de Louga bii daal ñun coono rek la ñuy dund. Coono rek. Soo ñëwee Touba Mbacké tamit fa laay terminé. Touba gis nga mama bii la ñu waroon defar assainissement ba. Balaa li ñu daloon ci màggalu daaw gi di ñu dalaat bu ñu dellu siwaatee. Parce que ren yëpp 2 weer def nañ ko ci biir ndox mi. Yëpp ci biir màggal gi, avant muy jug, avant màggal gi ak biir màggal gi, ba fi may wax yow nii am na ci quartier yu Touba yoo xam ne ba léegi ndox maa nga fa toog. Te heure bi dañuy war a defar assainissement bi, yow kii Seydou Nourou. Mais dañuy bàyyi ba nawet bi ñëw, ñuy ñëw bëgg ñoo rey. Ba ci Malika Kër Massar googu, cité M3 ba ngay egg unité 26. Nga diggee unité 26 ak fii gendarmerie dëkk, cité gendarmerie. Yëpp ndox la. Ah, Médina Gounass googu yëpp ndox la. Man daal Seydou Nourou, ñi yore affaire assainissement bi daal laa xamut kan la ko président de la République dénk. Ak milliards yi nga ciy dégg yëpp, te milliards yi teewul ba léegi askan waa ngi ci biir ndox mi. Loolu lu ma jaaxal la. Beneen bi ci président na wax ci dund bi, dimbalee waa Louga gii di bay mi demewul noonu de. Billaahi waa Seydou Nourou, mbay mi demewul noonu. Dégg naa ko wax ne gerte gi ñuy jënde Louga, jëndewuñ ko Louga. Gerte gi moom jëndewuñ ko Louga moom, gi ma dégg ñu annoncé ko. Jëndewuñ ko Louga, Louga béyuñu gerte kooku. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf, di nuyu waa Mbacke Bari yëpp. Abdou Thiam, bu dee am na keneen ku nekk ci ligne bi, ñu déglu woon taaxil tuuti incha Allah. Allo, asalaamaaleykum. Allo.
Allo, waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi. Allo. Allo, dafa mel ni allo, yaa ma dégg? Ñu jëlal keneen bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi. Wel waxtaan wi ànd ak yéen ci penco ci rajo Futurs Médias. Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, waaw.
Kàddu gi Adama Dieng la. Maa ngi lay nuyu.
Ana waa Touba?
Ñu ngi sant bu baax kay, alhamdulilah. Maa ngi lay ziare bu baax.
Delloo ziar bu baax a baax.
La ñaanal jàmm di ko sàkku ci yow.
Amiin, ñu bokk lépp incha Allah.
Tey nag ci àjjuma ji suñu xel lay dem ci way dawli yi. Waaye demit ci Alaaji Xaaye Géey. Ñaan Yàlla suñu Tuubaa oyof ci kaw.
Amiin.
Seydou Nourou. Waaw, lundi de jàpp naa ni le 27 ci la ñu war a organiser, ci la ñu war a inaugurer TER bi. Mu nekk nag infrastructure bu am solo. Vraiment ñu ci félicité l'État du Sénégal nag, kenn ku ne xam na ni Dakar ni mu mel, jàpp naa ni dafa jot sëkk. Bépp président bu fi jaar, sa responsabilité dafa engagé nga xalaat ci seen wàllu transport. Vraiment président Macky Sall li def na ci liggéey bu am solo. Kenn ku ne xam ne Dakar am na étude bu génnoon wane ni 100 kilomètres carrés yu nekk 100 000 personnes ñoo fa dëkk. Am beneen étude bu génn bu wane ni Sénégal dina ñàkk lu mat 100 milliards ci wàllu embouteillage par at. Loolu nag bu ñu amee président bu am gis-gis, mën a am bisu boo xamante ni dina jàpp ci wàllu transport bi. Wax dëgg Yàlla lu am solo la. Kon bu TER bi pare, BRT bi pare, loolu jàpp naa dina indi lu am solo ci wàllu transport Dakar. Loolu ñu ci félicité njiitu réew mi. Loolu jàllee, antenne libre bi saa bu ñëwee sama xel dafay dellu ci Kajoor. Kajoor nag wax dëgg Yàlla lu bari lu ma fa daan jàmbat ci wàllu courant commencé naa am saafara. Waaye nag ba nëgën yi doyagul, ndax bari na fa ay dëkk ba nëgën yu waragul a am courant te amaguñ courant. Bari na fa ay dëkk yu war a am ndox te amaguñ ndox. Ñu ngi soxlaat ay piste de production. Ñu ngi soxlaat yoon bi nga xamante ni moo jógee Ngaye jëm Baba Garage. Boobu wax dëgg Yàlla liggéey bi tàmbali na, kon ñu ngi sant bu baax président Macky Sall ci loolu. Waaye yoon bi jógee Ngaye jëm Touba ba nëgën ni moom itam liggéey bi tàmbaleegut. Boobu ñu ci sàññ bu baax a baax njiitu réew mi. Li ma doon daal wax dëgg Yàlla réew mi loolu rek mooy defar gi, maanaam ay erreur d'investissement yu bari yoo xamante ne dafa amoon ci réew mi. Président de la République dafa am responsabilité bu rectifier ko. Ndax jàpp naa ne loolu rek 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 moo mën a jëmale réew mi kanam. Yow Seydou Nourou. Ñu ngi lay sant bu baax a baax.
Jërëjëf, di la sant bu baax, di nuyu waa Touba yëpp. Abdou, am na keneen, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Alaaji Seydou Nourou. Di ziare, di leen rafetlu liggéey groupe Futurs Médias.
Jërëjëf Faye.
Maam Sini Diop di la wooye fii ci Diop Saw.
An waa Diop Saw.
Ñu ngi lay ziare, temps yii kat dañ fay woote dafa jàmbatam ndox. Yàlla dimbali na ñu forage ba defar nañ ko ba ndox maa ngi ñëw bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah kon.
Mbir nag boo ko jàmbatee ci béréb mu saafara ko. Wax dëgg Yàlla kon ñu leen sant yéen waa groupe Futurs Médias.
Ñoo ko bokk.
Leen ne daal état bi dégg nañu, nguur gi dégg nañu. Ñu ngi rafetlu seen liggéey. Man heure boo li sama problème daal, man groupe Futurs Médias laa far, fa laa bokk. Heure boo woote dama leen di ñaan ngeen am jàmm.
Amiin waay, ñu bokk lépp.
Di ziar Ablaye Diop sama doomu baay ji ak suñu directeur sëñ Babacar. Ak di encouragé Birane bu baax.
Ablaye Diop nag daf ñu sonal de, daf ñu sonal.
Sama doomu baay la, sama xarit, dama koy ñaanal mu am jàmm rek Seydou Nourou.
Jërëjëf sëñ bi.
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amiin, ñu bokk lépp.
Kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup, jërëjëf, shukran. Am na keneen, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Seydou Nourou. Ousmane Dem, Port-Gentil, Gabon.
Ana waa Port-Gentil Gabon, ñu ngi fi jàmm?
Alhamdulilah.
Ay bisimilah.
Macha Allah, ma ne Seydou Nourou. Tey damay delluwaat sama Fuuta bi. Ah, mooy leader ñi fa nekk, Seydou Nourou. Dem leen di ñaan ñu def ni Farba Ngom di def. Ñu liggéey seen dëkk. Ñun daal naw nañu Farba nu muy liggéey.
Doo du ñu bàyyi itam dugg ci xeetu campagne bi ñu wax bañ a du wax ci ay nit.
Waaye
parce que campagne tam tàmbali, waaw, voilà, moo ma gënal.
Waaw, ba mu tàmbali amul problème.
Voilà.
Ma bàyyi ko foofu ba ñu tàmbali, amul problème.
Voilà, wax ci leen bu mën a nekk.
Seydou Nourou.
Waaw.
Kon ma retourné sama hakkunde maaji bi.
Voilà, foofu moo gën, waaw.
Damay jël juude, gis nga juude.
Juude jaabe. Juude jaabe.
Juude jaabe. Du xam nga diwaan boobu yow?
Waaw.
Xoola, jëlal juude, nga jël bitu, nga jël cubalel ba fonde, cubalel fonde yooyu demee noonu ba Abdallah. Jaar ngel walla dañoo war a génn ñu takk ñoom ñëpp. Ñu génn gaa yi wàññi, gaa ñi wàññi paas yi, loolu mooy yoon, Seydou Nourou. Xoolal, da ngay taxaw cubalel. Ba pere nga fay 200. Foofu 200 ngay fay. Calculer 2000 francs cher na, Seydou Nourou.
Loolu cher na. Non, paasu Fuuta boobu xam naa dara, dafa cher trop.
Dafa cher. Seydou Nourou, xoolal.
Xam naa dara
Te boo ko yore ña oto yu ndaw yi. Ñaa ci ginnaaw ñeent lañ fay def. Ci kanam yi def fa ñaar. Nga fay 1000 francs encore. Même boo yoree sac da nga koy fayal, da nga koy fayal. Ñëpp di toog di xoole, du noonu, Seydou Nourou. Jeunesse lu muy liggéey moo boo gisee lu jaarul yoon nga taxaw. Jeunesse loolu lay njëriñ. Ñoom dëkk yëpp waa xurmaa yëpp ñoo war a génn. Ñu taxaw ci lii mu dañ. Nga taxaw juude wala nga taxaw cuubel wala nga taxaw Abdallah, nga fay 1000 francs dem Pete. Kii nekk Baroobe, kii nekk Wasaake wala Ube Salde, nga fay 100 nga dem Pete, aller retour 1000 francs. Te aller retour 2000 francs. C'est cher, Seydou Nourou.
Dafa cher quand même.
Il faut gars yi ñu xool lii bu baax a baax. Ñu dem gisee ak maire bi. Ñu dem gisee ak gendarmerie Pete, ñu waxtaan ak ñoom. Il faut ñu toog waxtaan. Ñu xool solution, loolu ma dëkk. Loolu mooy yoon.
Merci beaucoup. Merci beaucoup Dem. Am na keneen, asalaamaaleykum.
Allo, Alaaji Seydou Nourou.
Ñu ngi lay ziar.
Modou Gueye.
Waaw, kii borom buy bu rëy bi la, wàññi rajo bi.
Baal naa la quoi.
Waaw, ça va.
Mais Seydou, man kii laay wax, Sen'Eau.
Ah, mun nga wàññi rajo bi? Ah, d'accord, xam naa fi nga nekkee moo bëri kii.
Fi ma nekk moo xaw a.
Nga wax nga dëgg, waaw.
Sen'Eau laay waxal.
Waaw.
Maanaam man facture courant lu ma juróom benn maanaam weer. Man facture bi ñëw sama kër. Même prix bi la. Maanaam amul changement, te benn robinet bi guddi ba guddi lañ koy tijji, root li ñuy root, après da nga koy tëj.
Amoo fuite?
Wallaahi amul dara.
Waaw, moo nekkoon waxtaan bi sax démb fii.
Waaw, mais yow boo xool démb jéem nañ dugg ba sonn sax, affaire bi moo xatoon. Mais loolu man mënuma concevoir loolu, sedd ak tàngoor lépp yam. Même facture bi ñu lay indil moom ngay jot. Te ñoom taxawoon nañ ay jamono bi fi corona bi di am, mais dañu may gars yi seen yenn facture yi. Mais boobu ba léegi dafa mel dañu nanguwaat li ñu doon jox askan bi, ndax man mënuma, man dama d'accord, man d'accord naa. Nga ne ma weer bi am nga 15 000. Weer bi topp am nga 17 000, ma xam ne kon yokku na. Wala nga ne ma weer bi 15 000 nga amoon, am nga 13 000, kon du ma kaas. Mais man mënuma nga fixé ci benn boo xam chaque jour même facture bi moom ngay indi. Li ma lay wax nii, boo toogoon tey ma wan la juróom benn facture ci juróom benn weer yi Moom même prix bi moo fay nekk.
même prix. Loolu doy na waar.
Mais xam nga loolu tamit c'est trop si askan boo xam ak réew mi ni mu demee. Du ñëpp ñoo ko mun. Yow kii mën na ko mun fay, kii du ko mun. Te ñoom li ci garaaw mooy boo buñ la nee tey dernier délai, bu defee une semaine, ñoom dañuy ñëw ne dañuy dagg ñooñu. Man gis naa ñu bari ñuñ coupé foofu ñu dëkk noonu. Mais seen néew doole moo ko def. Mais nit ki boo ko indilee facture te li muy dépassé matul sax 1000, mënu ko am. Kooku nga bëgg ko teg lu met, day doon lu difficile. Kon di nga coupé ba doyal, mais ñu bare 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 boo ñëwoon tey ci zone yi dañuy dugg ci kër yi di ñaan ndox.
Ñàkkul nag ay saafaraam, parce que tamit débat bi démb ci la woon ak dégg nga aussi askan bi tey nañ ci joytoo, du ñàkk aussi saafaraam.
Waaw, mais xam nga munoo yow di coupé. Yow robinet yi bu ñu nee tey dafa coupé, des fois dañuy coupé nga toog une semaine wala ay da ngay toog lu mat weer. Yow guddi ba guddi ngay am ndox. Te boo comme facture bi ma la wax léegi bu ñëwaatee, dara du ci changé.
Dara loolu moo ci doy waar.
Doo sentir ne coupé woon na loolu daal. Buñ ci mënee dimbale askan bi.
Jaajëf.
Muy lu am solo. Mburu mi na ma fekkee ni baal, mais dama ne 175, 175 yi jaaduwul.
ak séeréer yi, waaw.
Man ban naa jënd fenn mburu, musuma jënd mburu bañ ne ma kilo bi fanweer la.
Ba pare Voilà, léegi bu libar bi nekkee 100 francs, kon kilo bi léegi day nekkaat 200.
Billaahi, libar bi 100 francs lañ ma ko doon jaay.
Parce que boo daggee, boo jëlee, xaaral sax ma noppi sax bala ñu may sumi man, parce que boo jëlee kilo mburu nga xaaj ko, nga jaay benn 100 francs, beneen bi 100 francs la ñëwaat, donc kilo bi day nekkaat 200.
Day nekk 200, te man maa ngi dégg ñu ne 175 di ko yokk.
Gis naa ñu koy joytu sax, yenn séeréer yi ñu ngi koy joytu tuuti ca banlieue bu Ndakaaru.
Man kay kenn musuma delloo juróom si libaru mburu bu may jënd.
Doy na waar.
Boo ko jëndee, kenn du la delloo juróomi la koy jaay.
Non, léegi 100 francs Non, léegi 100 francs.
Te dañ ne kilo bi 150 la doon jar.
175
Léegi yow nga may jaayee libar 100 francs, kon kay jaayee woo ko loolu.
Modou Gueye, ku lay summi.
Ñor man kay fekkee ne ñëwee ni, mais dinañ ma baal, ñoom dama leen di kaasaale rek, xam naa ne man moom xëruma si loolu.
Non, loolu tamit débat la, foog gaa yi wax si.
Non, loolu tamit war nañ ci waxaat baax a baax a baax.
Libre bi 100 francs, kilo bi nekkaat 200.
Waaw, consommation yi moom wax dëgg Yàlla sonn nañ trop trop trop, wallaahi wal azim, nit ñi ñu ngi koy kaas lu bu bare bare bare.
Doy na waar de.
Te fi doon yokk nañ mburu mi naan 175 te musul wàññeeku.
Waaw, doy na waar, doy na waar.
Waaw, man am na ñoo xam ne dañ la koy jaayee 100 francs, moo tax ba tey jii boo ñëwee beneen mburu 50 laa bëgg ñu jaay la, ndax ñoom lool libar bi 100 francs lañ koy jaayee, musuñu la delloo juróomi dërëm.
Docteur, loolu tamit ñàkkul aussi ñu ngi koy déglu ministre du commerce, soxna Assome, ñàkkul ñu mu ñu dégg ndax mu ñu ay saafara. Abdou, jéemale ko foofu. Waaw, 9h10 léegi mu jot, incha Allah dañu jaajëfal ñëpp rek. Wala kenn, waaw, bu dee am na kenn ñu jël ko. Salaamaaleykum, mu gàttal rek. Waaw, lu mu gën a gàttee mu nekk ku mujj. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Delloo ziar.
Aha, bisimilah.
Seydou.
Waaw, kooku?
Waaw, Bassirou Faye di woote Fatick.
An waa Fatick?
Ci jàmm bu baax.
Waaw, bisimilah, yaa ko mujj ah.
Waaw, li ma bëggoon mooy di ñaan waa Sonatel ñu dimbal ñu si côté réseau bi. Foog naa amoon na ay temps ma fi woote.
Justement, maa ngi ko fàttaliku.
Voilà, vraiment ñun daal ba léegi daal ñu ngi ci Seydou. Mais daal nañ su fekkee ne daal seen antenne yi nekk fii dañoo am ay jafe-jafe, ñu mu ñëw daal ñëw dooleel ñu pour ñu am réseau, même connexion am na ñuy nekk fii.
Fan la ci Fatick?
Commune bu Niakhar.
Niakhar, d'accord. Naa ko ñu leen dégg, waaw.
Waaw, ñu ngi ñaan daal waa autorité bu Sonatel, su fekkee ñu ngi ñuy dégg daal, ñu dimbale ci côté boobu pour yokkal ñu réseau bi daal.
Baax na.
Merci Seydou.
Merci beaucoup. Di nuyu waa Fatick yëpp, rawatina commune bu Niakhar. Abdou Thiam, foofu lañ ko yemale. Mbokk jaa ngeen jëf, mu nekkoon Penco. Asalaamaaleykum.